حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa man wala. Amma baad. Mbokki jullit yi, noo ngi sant sunu boroom subhaanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne bokk na ci musiba yi nga xam ne léeg-léeg mu dal ci kaw xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy faatu woroom xam-xam yi nga xam ne dañoo jàng diiney lislaam, sonn ca njàng ma lool, bañ noppee itam ñu jeexal seenu dundu ci tisaare lislaam ngir doomi aadama yi man koo jariñoo. Su dee ne bu dund bi seeree ñépp di ko waxtaane, su dee ne su fekkee sunu facture yi courant yi ci kër yi dafa seer, kenn ku ne di ko wax ak di ko jéebtaane, jàpp naa ne bu dee dañoo jàppe loola muy loo xam ne musiba la, am na lu ko gën a rëy, muy faatuk boroom xam-xamub lislaam. Moo tax Ahmad ibnu Hanbal mi ngeen xam ci téereem bi mu bind di ci tontu ñi nga xam ne dañoo bàyyi lislaam wala ñuy feeñal lislaam te fekk dañoo nëbbu ak kéefar, da ko ubbee ne: noo ngi sant sunu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne doggantal boo xam ne am na fi rek, nga xam ne ab diggante la boo xam ne yonent néew fi, Yàlla dana fi bàyyi ay woroomi xam-xam ñuy woo ñi réer di leen yóbbu ci ak njub, waaye di muñ la leen di bàyyi ko ca doomu aadama yooyee ñuy jubbanti ci ay lor. Ñoom ñoo ñi nga xam ne dañuy fekk ku faatu ci ruuxam, faatu ci xelam, ñu dundal ko ci téereb sunu borom bi subhaanahu wa taala, ba mu yëg ne dunduk tayam gi bokkul ak goog démbam. Ñooñu nga xam ne ku Yàlla sa borom dogal say gët gisul leeru njub gi, ñooy fexe ba nga gis ko. Baraana koo xam ne Iblis rey na ko ba tàbbal ko ci guutaa, ñoom ñooy ñëw dekkil ko. Baraana ko réer, ñoom ñooy ñëw gindi ko. Ahmad ibnu Hanbal daan ne: cey ñoo rafet aw way ci jaam ñi, waaye cey jaam ñi ñoo ñaaw jeexit joo xam ne dañ koy jëme ci ñoom. Ndax boroom xam-xam bi li ko tax a jóg, bu dee ne Yàlla rekk la, mooy doomu aadama yépp texe. Kon day mel ne li jaadu woon mooy doomu aadama yépp ëmbal ko ak cofeel, waaye doomu aadama yépp itam bëgg ko te Yàlla rekk tax. Waaye néew na nga gis boroom xam-xam boo xam ne noona la doomu aadama yi jëflanteeg moom. Boroom xam-xam yi, mbokk yi, ñoo fi wuutu yonante yi. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: al ulamaau warathatul anbiya. Woroom xam-xam yi lislaam yi ñoo fi wuutu yonante yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di gindi jaami Yàlla yi. Ñoom ñooy leeral jaami sunu borom yi subhaanahu wa taala yoonu Yàlla wi ba am lënt du leen ca dab. Xol yi ci seenu dund, ay xol yu bari day dund ci sunu borom subhaanahu wa taala. Lu lew ak lu araam ci seeni leeral ci la ko doomu aadama yi di xame. Baraana ko julli si ajjuma ne man day maa ngi doon Jëfandikoo loo xam ne xaw ma woon ne daa araam, waaye bis naka tey danaa ko bàyyi, te fekk ca imaam ja, ca boroom xam-xam ba la ko déggee. Waaye ci ñoom itam ci la ñuy ràññetlee diggante dëgg ak neen. Baraana koo xam ne yàgg na lool ci neen, waaye ba mu leen digloo, ba mu leen xerewloo, ca la bàyyi neen ga teg ko fi suuf. Ñoom dañuy fàttali ku sàggan, waaye dañuy xamal ku réer, waaye saa yu nekk itam dañuy xam ne lislaam dafa am ay noon, te noonu lislaam yooyu fay lislaam moo leen tax a jóg. Yàlla wax na ko ci Alquran: yuriduuna li yutfiu nuur Allahi bi afwahihim. Bu ko defee nag, ñoom dañuy gis ne seen warugar la ñu jàmmaarloo ak noonu lislaam yooyu, di leeral doomu aadama yi lënt yi nga xam ne dañ koy tasaare, waaye itam di leeral doomu aadama yi pexe yi nga xam ne dañ koy fexeel lislaam saa yu nekk. Loolu moo tax sunu Boroom Yàlla yëkkati seen mbir, jox leen gëdd gu rëy ci lislaam. Borom bi nee na Yàlla day ñi gëm Yàlla ci yéen ak ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam la, xam-xam lañu, Yàlla dana yëkkati seeni tolluwaay ba ñu kawe jaam ñi amul xam-xam. Yarfaillahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Suñu Boroom Yàlla itam laaj ab laaj boo xam ne da caa wax ne ndax ñi xam mën nañoo yem ak ñi xamut? Loolu ku am xel ku nekk, waxuma sax ci xam-xamub diine, waaye xam lu mën a doon rek, ka ko xam mënu caa yem ak ka nga xam ne xamu ko. Mbokki jullit yi, aajowoo gi ñu aajowoo ay woroomi xam-xam yoo xam ne dañuy delloo nit ñi ci Yàlla suñu Boroom, duñ leen jàngal seen bopp, duñ leen jàngal seeni baay, duñ leen jàngal seeni maama ki maamaat, dañ leen di jàngale Yàlla kub yonenteem, di leen jàngal Alquran, di leen jàngal ahadis yi bàyyi ko woon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xeet wi dañ koo aajowoo, aajowoo goo xam ne gu rëy rëy la, moo gën a rëy sax nañ aajowoo lekk ak naan, ndax mën naa am bisub lëmu boo xam doo ca lekk, mën naa am bisub lëmu boo xam doo ca naan bu fekkee da ngaa woor, waaye bisub lëmu boo xam ne doo ca aajowoo xam-xam moom amut. Ñoom dañoo mel na ay làmp ci lëndëm. Doomu aadama yi duñ xam mukk naka la ñuy jaamoo Yàlla lu may woroom xam-xam yooyu ñoo leen ko leeral. Moo tax seenu dund ab posé la, occasion la bu rëy rëy, waaye seenu faatu itam musiba mu màgg a màgg la, aw ay rëy rëy la. Boroom xam-xam bu faatoo, réer day daal di tàmbalee ganes, xam-xam day tàmbalee ràpp, waaye doomu aadama itam dañuy gëlëm, rawatina ñi nga xam dañ daan jële ci moom xam-xam. Abdullah ibn Omar nee na suuf si buy ràpp, du tabax yi fi newoon mooy ràpp, déedéet, waaye waroom xam-xam yi fi newoon jóge fi, ñi jàngoon diine ba xam ko jóge fi, ñooñu ñooy tax suuf ràpp, ñooñu ñooy dundal suuf dëgg dëgg dund gi Yàlla sa Borom subhanahu wa taala bëgg. Waroom xam-xam yi nga xam ne ay rabbaaniyoon lañ, su ma nee ar rabbaaniyoon mooy ñi nga xam ne dañuy xamal nit ñi lu baax, di leen jàngal Alquranul Karim, li Yàlla sa Borom bëgg doomu aadama yi di ko def, li Yàlla sa Borom bañ ñu di ko leeral doomu aadama yi ñu di ko bàyyi. Waroom xam-xam yooyu boo toogee ak ñoom doo texee di mukk ci àddina. Waroom xam-xam yu mel noonu, bëgg leen ci diina la bokk ak topp suñu Borom la subhanahu wa taala. Jege leen ak seeni jataay yi wu rëy rëy la, wormaal leen daa bokk ci wormaal suñu Borom ak màggal Yàlla subhanahu wa taala. Lor leen ak nekk ci seenu der di ca wax lu jaaduwul, loolu daa mel ne sharia, daa mel ne diine Yàlla ji ngay xeex. Gannaaw ñoom ñoo nekkal Yàlla ci diineem ji, kon nit ñi dañ leen a war a waggar, dañoo war a téye seeni làmmiñ ci seenu der. Te kat ñu mel noonu, noonu leen mooy noonu suñu Borom subhanahu wa taala. Te xadiisul qudsi ba daa wax ne Yàlla nee na ku ma noonul aw wali, te wali mooy ku gëm Yàlla te ragal ko, nee na Borom bi nee na yëgal naa la nga teel a fagaru ne ab xare dana am sama diggante ak yow, waliyaasu billahi taala. Suñu Borom topp woroom xam-xam yi da koo lëkkaleeg topp ko. Ni nga xamee ne daa jaadu ci yow nga topp Yàlla, daa jaadu ci yow nga topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la jaadoo nga topp boroom xam-xam boo xam ne dalay woo ci Yàlla ko yonenteem. Yaa ayuha alladina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Ulul amru mooy woroom xam-xam yi diine yi nga xam ne dañuy wax dëgg te duñ ca ragal ku dul suñu Borom subhanahu wa taala, wala ñi nga xam ne ay wóor lañ di àtte ci dëgg, ñooñu dañ leen a war a topp.
Borom bi daa digle ci Alxuraan ne lépp lu lënt fi yéen, na ngeen dellu lagg leen dem ci waroom xam-xam yi. Kon Yàlla sant na képp koo xam ne dangaa réere sa diine nga dellu ci waroom xam-xam yi. Ni nga xamee ne kuy yëg luy metti ci sa yaram, bu dee nopp la boo xam ne dégg ba neexatul, bu dee ab gis la boo xam ne neexatul, bu dee yaram wu naqari, doo wutali mukk ci garage mécanicien ya, doo wutali mukk ca ña nga xam ne dañuy defar ay dénk, waaye da nga naan def siw jëm ca raglu ba, mooy hôpital ba fa nga jëm, ndax xam nga ne ñoom ñoo ko mën a faj. Noonu itam boo amee am lënt ci sa diine, dangaa war a dem ci ñi nga xam ne ay woroomi xam-xami lislaam ñu ko jàng. Fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuuna, al Alquran wax. Borom bi nee na am na ñoo xam ne bu mbir ñëwee, moo xam mbir ma daa aju ci wàllu sécurité wala mu aju ci wàllu ragal, ñaar yi rek ñoo fi am, dañuy daal di tàmbalee siiwal mbir moomee te xamuñu ba xam siiwal ga ndax jaadu na wala jaaduwul. Waaye borom bi nee na buñ ko delloo woon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, delloo ko ci woroom xam-xam yi, kon ña ballulu mbir ma ca ñoom danañ mën a xam lan mooy taxawaay ba, ban taxawaay lañu war a am ci mbir moomee. Wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bi walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbituunahu minhum. Boroom xam-xam boo xam ne dafa ragal boroomam mooy koo xam ne day gindeeku ci leeru Yàlla gi, ci lay natt ay jëfam, ci lay natt ay waxam, day téye ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, day woo jaami Yàlla yi jëme leen ci sharia, day jot li kàddug Yàlla gi te du ci ragal ku dul su borom subhaanahu wa taala. Moo tax su ngeen seetloo rek, fu Yàlla waxee ne jottu li leen rek, benn dana fa wax yéen ñiy jot li na ngeen ragal Yàlla kottu, ragal Yàlla dong, bañ a ragal ku dul Yàlla. Ndax jot li ci boppam dafa am nu bindoo, mooy ñi ngay jot li da ci am ñoo xam ne parewuñ, dañoo am ñoo xam ne waaju yi ngir jël li ngay jot li, da ci am ñoo xam ne sax loolu ngay jot li daf leen a arrangé wul. Loolu moo tax faaw nga am ñu lay xeex. Borom bi ne alladina yuballiguna risalatillah wa yaxshawnahu wala yaxshawna ahadan illa Allah. Ba muy wax ne yonent Yàlla Muhammad dane ko sallallahu alayhi wa sallam: ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballagta risalati. Da caa teg la ne wallahu yaasimuka min annaas. Lu fa indi loola? Yàlla dana la musal ci nit ñi, mooy nit ñi lay waxal, te ci biir nit ñooñu ñi ci dëng ñoo gën a bari. Alxuraan nee na ñi ëpp ci nit ñi dañoo réer. Alxuraan nee na ñi ëpp ci nit ñi xamuñu. Alxuraan nee na ñi ëpp ci nit ñi boo leen toppee ñu sànk la ba doo xam yoonu Yàlla. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Mbokki jullit yi, woroom xam-xam yooyu nga xam ne dañ fi nekkoon fii ci àddina di dund ak nun, di leeral diine suñu borom ji subhaanahu wa taala, dañuy doon nit ñoo xam ne dañuy dugg ci biir almujtama, ci biir xeet wi, di xam lan la ñuy dund. Nga xam ne seeni xutba boo ko yàggee topp da nga yëg ne ñii kat duñ ñu beru, waaye xam nañ dëgg-dëgg li ñuy wax réalité bi, xam nañ ko. Noonu lislaam itam seen pexe yi xam nañ ko bu baax, moo tax saa yu nekk dañ koy leeralal doomi aadama yi. Ñu mel noonu nag foo leen fekk danañu bari lool ay noon, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ëpp ko ay noon. Mbooleem waroom xam-xami lislaam yi itam amu ci kenn ku mas a jaar fii lu may nga xam ne am nga ay noon, te noon ya ngay am sax ñu am doole la ñuy doon. Suñu borom Yàlla daa wax ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimin. Yonente bu fi mos a ñëw, noon yi ma lay jox duñ nekk minal munafiqin, ay mujrimun lay doon, ay kàccoor la ñuy doon. Wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, akabira mujrimiha li yamkuru fiha, waaye wa ma yamkuruna illa bi anfusihim wa ma yashurun. Ndax boroom xam-xam yi li muy leeral day leer goo xam ne kenn mënu koo fay. Mi ngi mel na leeru jant bi rek. Mbindeef Yàlla yépp buñ xëyoon ne tey li leen tax a jóg mooy fay leeru jant bi, du sotti. Xamuñu sax naka la ñu ko fayee. Leeru Yàlla gi itam noonu la tëddee. Yuriduna an yutfi'u nuura Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha alkafirun. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokki jullit yi, soññee na bu baax a baax ci xam-xam. Alquran jii soññee na bu baax a baax ci xam-xam. Yàlla nee na ñi ma mën a ragal dëgg dëgg ragal Yàlla mooy waroom xam-xam yi. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Niral yi may joxe ci alquran sax, ñi ko mën a xam dëgg-dëgg man koo xellu mooy waroom xam-xam yi. Wa tilka al amsaalu nadribuha linnaas wa ma yaqiluha illa al alimun. Mbokk yi, boroom xam-xam bu génnee àddina, daf noo war a soññ ñu dem sàkku xam-xam. Daf noo war a soññ ci fam taxawoon moom boroom xam-xam moom doon leeral diine Yàlla ji. Du ñàkk moos keneen ko fa war a taxaw. Loolu moo tax dafa jaadu ci woroom xam-xam yi ñuy formé di loofoon ay doomi aadama ba buñ génnee àddina ñooñu taxaw fañ taxawoon.
Waaye dafa jaadu itam ci képp koo xam ne ci xeetu lislaam nga bokk itam, sa njaboot nga leen yar ci xam-xam ba nga xam ne danañ mën a taxaw ca kaw manaabir ya di leeral jullit ñi li nga xam ne mooy lislaam ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku soobu yoon woo xam ne danga ci sàkku xam-xam, yaa ngi soobu yoonu àjjana. Mbokki jullit yi, ku ne xam ne ne ci ayu bis gii rek boroom xam-xam génn na àddina, imaam génn na àddina, jàngalekatub alxuraan génn na àddina. Ku jàngal ñu bëree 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 bëri alxuraan bañ mokkal ko, ay téeméeri téeméer yoo xam ne moo leen jàngal bañ mokkal alxuraanul karim. Loolu képp waroon naa tax xeetu lislaam yëg kooku, ndax nun amuñu lu may alxuraan, xeetu sallallahu alayhi wasallam amuñu lu may alxuraan. Bu jenn waay toogee fi barab, amul sax tabax yu baax, amul sax oto bu baax, nekk ci aw tàngoor di jàngal ay nit bañ mokkal alxuraanul karim, loolu rek waroon naa tax bu génnee àddina xeet wi yëg ko. Mbokki jullit yi, imaam joo xam ne yàgg naa taxaw ci kaw minbar di leeral, doon ku dongaa, waaye ni mu doonee ku dongaa noonu la xamee li xew, noonu la xamee li xew, bari ci ab gëstu lool. Kooka xeetu lislaam ameel nañ ko njukkal, bu génnee àddina ñépp war nañ koo ñaanal. Waaye ku ñeme woon dëgg, koo xam ne jàmbaar la, bu ma faana toog sax tooginu jàmbaar lay toog, xam naa ko bu baax. Yàgg nañoo bokk ay jataay yoo xam ne ci lislaam la jëm. Koo xam ne xol ba lu dul lu baax nekku ca, ëmbalul kenn ak mbañeel. Moo tax nattu yi ko daloon yépp ak li muy metti metti, ba mu génnee bañ ko dékkee li ñuy wax micro, ne ko nooy jëflante ñi la defoon loolu, mu ne na Muhammad sallallahu alayhi wasallam jëflante waa Màkka, jéggal naa ñépp. Loola lañ soxla ci ab jullit. Bokk jullit yi, yal na Yàlla sama borom fay ko moom borom xam-xam boobee, yal na Yàlla leeral bàmmeelam, yal na Yàlla sama borom subhaanahu wutu ko ci ak njabootam, yal na Yàlla sama borom wuutal wono yeneen i woroomi xam-xam yoo xam ne ñoo koy gën a setu làmmiñ, ñoo koy gën a ëpp xam-xam, ñoo koy ëpp njàmbaar, jàngale lislaam ji ba ñëpp jot ci. Loolu yaakaar naa ne kenn ku ci nekk war na koo ñaan. Ay nattu nag ngeen bàyyi ci xel, ay nattu moog diine jee ànd. Yàlla ci bopp moo wax ne bu kenn jortu ne boo nee gëm naa rek ma bàyyi la noonu. Ahasiba nnaasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum laa yuftanun. Yàlla moo teel a wax loolu. Bu leen jortu mukk ne su ngeen ne gëm naa rek dama leen di bàyyi. Déedéet, dama leen di nattu ba xam ñi dëggu ci yéen ak ñi dëgguwul ci yéen. Yuusuf ma nga woon ca kaso ba. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Shi'bu Abi Talib tëj nañ ko fa 3 at. Saïd ibnu Jubayr tëj nañ ko. Ahmad ibnu Hanbal tëj nañ ko. Ibn Taymiya ca Saam, ca kaso ba la génne àddina. Dongaam ba Ibnul Qayyim ànd naa moom ca kaso ba. Muhammad ibnu Mujahid ibnu Jubayr, Abu Hanifa, Imam Malik. Imam Malik mi nga xam ne ngeen moom ngeen dégg, dóor nañ ko ba ab loxoom summeeku te dara waralu ko rek lu may xam-xam bi mu doon leeral. Loolu moo ànd ak sunanullahi fil kawn, wala tajidu li sunnatina tahwila. Réew mi ñi fi nekk nga xam ne dañ doon yëngu ci lislaam, amu ci kenn ku amutoon ay jafe-jafe. Ñépp amoon i jafe-jafe, rawat na seen diggante ak ñi nga xam ne ay noonu Yàlla lañ. Loola nag ñu bàyyi ko xel, xam ne noona la yëf yi tëddee. Yàlla Yàlla saa borom jàmmal nu te may nu tawfiq. Yàlla nu Yàlla saa borom texeel te may nu ak sabaat ci sax ci dëgg ba keroog ñuy dajeek moom. Yàlla bu ñu teggi sunu tànk mukk ci xàllu Yàlla wi ba keroog ñuy dajeek sunu borom subhaanahu wa taala. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahuma ainna ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatika ya rabbal alamin.